شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan bi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey wi mi ngi jëm ci xaqi waajur, maanaam li war doom ci ay waajuram. Mbokk yi, Yàlla dafa bëgg ñu fonk sunuy waajur, warmaal leen, di leen taral, di leen toppatoo, di leen yërëm, di leen ñaanal. Ñu bari ci sunu jamono ji nag umpule nañ lool lool li leen war seen diggante ak seeni waajur. Moo tax léeg-léeg ngay gis ñoo xam ne teguñu fenn seeni waajur, di leen doyadal. Am na sax ñuy dogoog seeni waajur ci lu dul dara. Mbokk yi, bu ngeen xamoon ni sunu boroom bëggee nu fonke ko sunuy waajur, kon sunu dund gépp dinañ ko def ci liggéeyal leen ñoom sunu waajur, di dabu seen bànneex fu nu toll, lu nu am jox leen, seenu bëgg rekk di sunu bëgg. Bu ñu xamoon ni Yàlla bëggee nu fonke leen ko ñoom sunu waajur yooyu, kon luñ nu teg lu mu diis diis nu tegoo ko. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci téereem bu tedd bi ne: wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Digal nanu, dénk nanu nu bañ a jaamu kenn ku dul moom subhaanahu wa taala, te rafetal nag sunu digg ak suñuy waajur. Nga xam ne kon moom subhaanahu wa taala bim ñu santee ñu bañ koo bokkaale ak dara, lam ca teg mooy fonk suñuy waajur. Kon waajur for na lool bokk yi. Sunu borom teg ca ne: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Bu leen leen wax lu ñaaw, bu leen leen def lu ñaaw. Tafsirkat yi nag, ku ci mel ne Ibnu Kathir wax na ne li gën a ndaw ci wax ju ñaaw mooy at taafiif, maanaam wax leen uf. Uf nag day wone mer, mel ne koo jéppi nga koy wax. Kon moo tax suñ boroom ne nu bu leen leen wax uf. Ataa ibn Abi Rabah nee na wala tanharhuma mooy bul sànni sa loxo say waajur. Loolu tamit di jëfi ku mer, ku mer moo koy def. Kon uf moo gën a ndaw ci wax ju ñaaw, sànni leen loxo moo gën a ndaw ci jëf ju ñaaw. Loolu kon di wone ne Yàlla tere nanu ñuy jëmale sunuy waajur li gën a ndaw ci lu ñaaw, muy ci wax wala ci jëf. Gannaaw loolu nag sunu borom nenu wa qul lahuma qawlan karima, nañuy wax ak waajur yi wax ju nooy, wax ju teey, wax ju rafet, ànd ak i teggiin akuk wegeel akuk màggal leen, comme ni ko Ibnu Kathir waxe: qawlan layyinan tayyiban xasanan bi ta'addubin wa tawqiirin wa ta'zimin. Kon bokk na ci farata yi ëpp solo ci farata yi, maanaam warteef yi gën a màgg Warmaal suñuy waajur. Kon warmaal suñuy waajur bokk na ci warteef yi gën a màgg. Suñu borom teg ca ne: waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira. Nañuy wàcce suñ bopp, maanaam nañuy toroxlu ci ni ñuy jëflanteeg suñuy waajur, mu ànd ak yërmande. Te bu ñu doonee ay mag nag, wala ñu faatu woon ñu ginnaaw wuy ji seen borom subhanahu wa taala, nañu leen di ñaanal yërmande Yàlla, comme nañ ñu yare woon ba ñu mën a gudd dara, xamaguñu dara, ñu yërëm ñu lool, di ñu teete, di ñu won yoon. Mbokk yi, sunu borom bëgg na lool ñu teg suñuy waajur fu kawe kawe, ba tax na moom sunu borom subhanahu wa taala lu ci bari bu ñu digalee li nu war sunu digganteeg moom ba noppi, da cay teg li nu war sunu digganteeg suñuy waajur. Misaal mi mooy aaya bi ñu njëkk a wax: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Gannaaw bi mu nu santee jaamu Yàlla, da caa teg ne nanuy rafetal sunu digganteeg suñuy waajur. Mu ne waat: wa abudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana. Gannaaw bam ñu ne jaamu leen Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, da caa teg ne te ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur. Waxaat na tamit ne: anushkur lii wa li walidayka ilayya al masir. Gannaaw bam ñu digalee ñu sant ko moom subhanahu wa taala, da caa teg nu sant suñuy waajur tamit. Sant gi Yàlla nag mooy sant ko ci xéewal yim ñu defal te kenn mënu koo lim. Sant gi suñu waajur gim ñu sant mooy sant leen ci yar giñ ñu yar, teete ñu ba ñu mën a demal suñu bopp. At-Tabari nee na ilayya al masir ji ci Yàlla teg mooy ne fa kanamu Yàlla lañuy mujj, te moom mooy ki nga xam ne moo ñuy laaj ndax santoon nan ko moom subhanahu wa taala ci xéewal yim ñu defal, ndax santoon nan suñuy waajur, ndax doon nan rafetal suñu digganteeg ñoom ngir coono yi ñu dajoon, coono yi ñu doon jànkonteel ci yar ñu, ci teete ñu, ci yërëm ñu. Daañu ñëwaat incha Allah ci tomb bi. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
لسعت بأعصي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.